Salaamualeykum wa rahmatullah. Amoon na jenn waay ju ñuy wax Demba. Mu nekkoon ku baax lool, yor benn caqam di ci jaay ndox. Nit ñi bëggoon ko lool ngir waxtaanam wu neex wi muy waxtaan ak nit ñi. Ba ko buur yégee, mu woo ñenn ci dagam ne ko: "Fexeel ba indil ma Demba jaaykatu ndox bi, ma waxtaan ak moom ndax soxla naa ko torop." Dag bi xëy di wër Demba ba dajeek Demba, indil ko buur. Buur waxtaan ak moom ne ko: "Dama bëggoon bis naka tey nga liggéey ci sama pale bi, ndax dama am ay gan nga leen di may ndox. Te it dégg naa ko mën a waxtaan nga, may waxtaan ak yow ndax damay wéet lool." Demba ne ko: "Buur, d'accord naa, dinaa ko defee ni nga ko bëggee bu soobee sunu boroom." Ñu xëy, Demba waxtaan ca ak soxna sa, ñoom ñaar ñu ànd bég lool, kontaan lool sax. Ñu xëyee, Demba sol ay yéreem yi gën a rafet ak ay dàllam yi gën a rafet, dox dem ca pale ba. Ba mu àggee rek, mu tàmbalee jox gan ya ndox, leen waxtaanal ak di kaf ak ñoom ak di reetaan ak ñoom. Pare dem ca buur di waxtaan ak moom, di ko nettalil ay xista yu am solo, ay xista yu reetaan lu lool. Buur di kontaan ak a bég. Ci noonu la Demba continuer nekk ak moom, nekk ak moom ba benn bés. Dag bi nga xamante si nii moom mooy dagu buur bi mer na lool ci Demba jege gi mu jege buur, ndax moom foog na moom rekk a war a jóge buur bi daal. Ba bon na. Benn bés Demba war a wàcc, mu génn kar ko. Ko: "Demba, buur de wax na ne ma sa xetu gémmiñ gi dafa xeeñ lool. Def attention ci buur nag, ku danger la." Demba ne ko: "Ah waaw, kon nu may def ba sama xetu gémmiñ gi duma ci lor buur?" Ba ne ko: "Booy xëyati, fexeel ba takk fulaar sa gémmiñ gi, xam nga doo mën a lorati buur." Demba ne ko: "Waaw, baax na, dinaa takk fulaar sama gémmiñ gi ba duma lor buur." Ah, ci suba sa bañ xëyee, Demba dem xëy ca pale ba. Ba mu àggee rek ca la takk gémmiñ ga, buy waxtaan ak buur, buy may genn ndox sax noonu la koy defee. Buur gis na ko waaye waxu ko dara. Noonu la Demba continuer ab liggéeyam. Ba benn bés buur bi daldi woo dag bi ne ko: "Waaw, lan moo tax Demba buy xëy si di takk gémmiñ gi?" Dag bi ne ko: "Hay buur, loolu moom duma la ko wax. Su ma la ko waxee danga may rey." Buur ne ko: "Waxal rekk, duma la def dara, yaay sama dag." Demba nee na: "Yow buur, sa gémmiñ gi daa xeeñ lool, loolu moo tax muy takk fleur ci gémmiñ gi." Ba mu waxee loolu, buur daldi mer lool, dem daldi gisee soxna si, waxtaan ak moom ak li Demba wax. Soxna si daan ne ko: "Képp ku xalaat gémmiñu buur daa xeeñ, dagg bopp ba ak baat ba rekk moom la yeyoo." Buur ne ko: "Baax na, xalaat bu rafet nga joxe, noonu laay def sax." Buur daldi woo kenn ci dagam yi ne ko: "Bu subaa képp koo gis mu génnee fii ci sama pale bi yoru potu fleur rek, nang ma daggal bopp bi." Ñu xëy, Demba continuer ab liggéeyam, di waxtaan ak gan yi, di kaf, di foo, di ree. Ba muy wàcc, mu dem ci buur tàggu ko. Buur jox ko benn potu fleur ne ko: "May naa la ko." Mu génn daldi dajeek dag ba. Dag ba ne ko: "Ay yow, foo jëlee lii?" Mu ne ko: "Lii de buur moo ma ko may." Mu ne: "Yow te nga ma ko may, lii maa ko gën a yeyoo di." Demba ne ko: "Ah, amut solo, mën naa la koo jox de. Yow yaay sama genn wàllu ginnaaw Yàlla, yaa tax ma ñëw ci pale bi." Demba jox ko ko, daldi wàññeeku, daldi dem ab yoonam. Dag ba ba mu génnee daldi dajeek soldaar ba. Soldaar ba nag tegu ca baat, daldi dagg bopp ba. Ba nu xëyee, Demba daldi dem ca pale ba. Tey mi ngi takk gémmiñ ga di jox gani ndox. Buur ba mu ko gisee daldi jaaxle lool. Buur woo ko ne ko: "Waa Demba, yow li nga takk sa gémmiñ gi lan moo ko waral?" "Ah, dag bi ma fi indi de moo ne ma sama gémmiñ gi daa xeeñ te yow bëggoo xet gu naqare. Looloo tax may takk sama gémmiñ gi." Buur bi ne ko: "Ah Demba, démb joxoon naa la benn potu fleur, anamu?" "Démb ba ma génnee dama dajeek dag ba, mu ne ma potu fleur bi la buur may maa la ko gën a yeyoo. Ne ma may ma ko, ma jox ko ko." Buur daal di reetaan, daal ne: "Waaw, moo la ko gën a yeyoo." Kon ngeen samay mbokk jullit, jàngat bi mooy la wolof doon wax naan yéene néeg la Borooma cay fanaan.